Baax la. Dama mas a dégg ci làmmiñu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu, mu ne booba mi ngi nekk ndaw, maam Cheikh El Hadj Malick woote ne nañ ko wool mag ñépp ca Tiwaawan. Nee na booba ndaw la, bokk na ci ñi doon woote. Ñu woo jolof jolof yi ñu ñëw, woo waalo waalo yi ñu ñëw. Benn jigéen rek boo ko fekk, ñu koy wax Mam Buri Ñang, te Mam Buri ndey la ci maam Cheikh El Hadj Malick, ndax maam Njaga Fatim mi bokk ak maam Ousmane moo ko dëkkoo woon. Nee na jigéen jaa ngi sol benn tengaade, ñépp toog. Maam Cheikh El Hadj Malick waxtaan, waxtaan, waxtaan ba àggal, daal ne li may tëjee sama kàddu mooy maa ngi leen di yëgal bis nekk tey ba àddunay tukki, sama mbokk mi ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ku yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci deram, yaa boole sa bopp ci Malick, Malick dañ na ci yow ba àddunay tukki. Léegi loolu ku dem ci téere bu ñuy wax aw, li may wax damay indi ay référence, Awdaxul Masalik fi taarifi bi manaqibi wa xayaati Cheikh El Hadj Malick, góor gi moo ko bind, biographie Mame El Hadj Malick, 1980 81 la ko taalif. Li may wax ko dem danga ko ci fekk. Te maam Cheikhul Khadim loolu la wax ci maam El Hadj Malick: xarit yi ma am yépp, ni fi ma teg El Hadj Malick teguma fa kenn. Wa ma taxadtu xalilan kuntu arifahu illa jaaltuka fawqa al kulli fi rutabi. Xaj na bi wax na ko léegi, loolu lañ doon dund. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ba muy dem Touba di seeti Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké, booba ndaw la ci at. Tubaab bi rapport bi ñu def, dañu def un jeune marabout nommé Abdoul Aziz a effectué une visite à Touba. Lan la fa wuti woon? Boo demee ci rapport ba, loolu moo ci fekk. Ba mu demee gisanteeg sëñ Mouhamadul Moustapha, mu def fa ay fan, mu téye ko, yóbbu ko ci ay barab, ne ko demal nga seeti diw, demal nga seeti diw. Ba visite ba jeexee, ci gàttal, avant muy ñëw fekk na waa Jurbel def nañu rapport, yónnee ko Thiès, ñu yónnee ko bureau politique bu Ndar. Yéen ñëpp dégg ngeen góor gi waxal ko boppam. Ba mu demee Touba ajjuma, sëriñ Abdul Qadir radiyallahu anhu jiite, mu liqaamal ko. Ba mu paree waxtaan wa mi ngi ci kaset yi. Ah, nee na bi mu paree dañ ko woolu, mu dem bureau politique Ndar wuy ci, ànd ak góor gi Thierno Saïdou Nour. Sëñ Babacar yebal ko. Nee na bi mu dikkee, tubaab bi dugg si, fekk leen ñu toog, mu nuyu góor gi Thierno Seydou, bañ a jox loxo Alaaji Abdu. Góor gi Thierno Seydou ne ko nuyu ko, mu ne ko duma ko nuyu, bokkul ci civilisation tubaab nuyu ko la nuyuwul. Yow la nuyu, c'est son affaire. Mu xëcc chaise jox Thierno Seydou mu toog, maam Thierno Seydou radiyallahu anhu. Góor gi xëccal boppam chaise toog. Mu ne ko waaw, dañu dégg ñu ne da nga demoon Touba, loo fa wuti woon? Góor gi ne ko dama lay laaj ndax bu fekkonte ne monseigneur ba nekk ca Dakar wala labbe ba nekk ca Dakar dafa ñëw taseeg bi nekk ci Ndar, ndax danga leen laaj lu ñu doon waxtaane? Nee na tubaab bi rus, xonq cur, kanam gi commencé soppeeku. Mu ne ko dama dégg ñu ne jox na la xaalis. Mu ne ko danga juum, lim ma jox moo gën xaalis. Kaamilu jimbilang la teg ci sama loxo, muy waxi Yàlla, moo ma may fitu taabal dox sama digganteeg yow, nga nekk fi représenté France ak li France symbolisé ci njubadi ak not doomu aadama yi, te loo waxta du dëgg ma teppi ko sànni te doo ci mën dara. Kon combat bi yàgg na, tàmbaliwul tey, waaw, tàmbaliwul tey. Tabarakallah, mag ñu baax ñi noonu lañu ànde woon, lépp di rafet. Maa ngi fàttaliku benn yoon ñu nekk jag saaw, góor gi yebal ma ca sëriñ Saalixu Touré Thiès. Mu ne ma demal nga ma demal demal dem na nga fa dem, nga ne ko na ma téléphoneel sama rakk sëriñ Saalixu Mbàkke, ne ko nammu naa ko, alxames danaa fa ñëw seet si ko. Ma dem wax ko sëriñ Saaliwu, mu jël otoom ci saasi dal di dem wax ko sëriñ bi, ñëwaat ne ko góor gi nee na mi ngi lay xaar. Ñu àgg Tuuba, dem ca kër sëriñ Saalix, mu bég lool, kontaan lool, ne ko daal nañu dem ca kër gu mag ga, fa laa lay dalal. Ñu dem, mu dalal ko, ne ko nag fii ak delluwuloo Tiwaawoon, man tam duma dellu sama kër. Muy kendal lu neex loo xam ne képp ku ko fekke texe nga. Ñu togg añ yi, macha Allah, Mu ñëw, Sëriñ Saaliwu Touré di jaabante rek. Waaw, Sëriñ Saaliwu toog. Bi ñu añee ba noppi, mu ne ko: Sëriñ Saaliwu, indil gaz bi ak ataaya ji fii nga ataaya. Bu dul woon ak sedd bi jàpp bi mu jàpp samay loxo, may ataayal sama bopp, waaye kii sama turandoo la, sama jëwriñ la, toogal nga ataaya, kaas boo xiim teg ci sama loxo, ma teg ci loxo Alaaji Abdu. Yooyu yëpp dund nañ ko. Keroog waxtaan nañ fa waxtaan woo xam ne man yoroon naa sax ma ñoto fan jël ci lu bare bari, waaye xam naa la ma ci amul woon ndigal moo tax mu réer ma. Waaw, xam naa moo tax mu réer ba. Dañ doon wax ñoom ñaar bay xàqtaay, macha Allah, muy jaww ju neex. Waaw, keroog wax na fa ba tudd fa maamu sang bu tedd bi di suñu maam Tafsir Mubarak mi jur way juróom bu jigéen, ak ni mu nekkee woon xaritam bi mu nekkee Mbuur. Fa tabarakallahu, muy jotaay bu am solo. Fa la ñu nekk ba jullee fa tàkkusaan, ànd ak góor gi mu dugg ci biir jumaay Tuuba, taxaw ci rawdu maam Cheikhul Xadim, jàng fa suuratu Yaasin, ñu tàggoo door a ñibbi.